الوهاب ليس من الأعداء والأحباب الدر والنفع من الوهاب.
Topp ñëpp ci jumtukaay xarala yi. Jërëjëf. Jataay bi ni nga ko waxee, mawdu bi mooy karam min karamaati Cheikh al Xadim, maanaam ci tënk rek xar baax yi Sëñ Tuubaa. Karaama buñ ko doon tënk, baatub karaama buñ koy wax, lañ ci jublu rek mooy karaama yi nga xam ne xar baax la, karaama yi nga xam ne daa xotti baax, xar baax. La tax ñu koy tudd karaama nag mooy loo xam ne lëkkaloowul akuk yonant, ab yonant defu ko, kuy waaja doonub yonant it defu ko, te it day feeña ci jaam boo xam ne ab jullit lay doon, bu baax lay doon, nituk Yàlla lay doon, nituk Yàlla lay doon. Ndax bu fekkee ab yonant moo ko def, du tudd karaama, mu'jiza lay tudd, mu'jiza. Bu ku nara doonub yonant bu ko defee, irhaas lay tudd. Bu koo xam ne gëmul Yàlla wala gëm na Yàlla waaye farluwut lool, du jaam bu farlu daal, nga xam ne ku suufe la ci gis nii, bu defee luy nuru loolu, istidraaj lay tudd. Bu dee jullit dong nag, amatul muminin, bu ko defee mauna lay tudd. Te loolu yëpp, yooyu yëpp day am, ñoo ñii ñëpp luy nuru xar baax day jóge ci ñoom. Waaye daal karaama dëgg daal mooy mu jóge ci jaam bu jullit di ko baax, di nitug Yàlla. Loolu mooy dëgg-dëgg karaama, ci la koy soog a tudde. Ku mel noonu bu defee xar baax mooy karaama, te melo yooyu yëpp daje nañ ci Cheikhul Khadim. Ab yonant nag lépp tur wi rek la ñuy wutee, waaye lépp loo xam ne ab yonant mën na koo def mu tudd mu'jiza ci xar baax, dana Yàlla wàllu yi def ko muy karaama. Na ko Sëñ Tuubaa waxee: wa maa yafi mu'jizatan nabiyyi yajuuzu fi karamatil wali. Sëñ Tuubaa it ñaan na ko boroomam karaama: wa suq ridaaka li abi xuzaama wa hab li al isaada wal karaama. Karaama nag ba ca jiitu ëpp ca solo, Sëñ Tuubaa nee na mooy listiqaama, mooy teg sa tànk fa ngërëmul Yàlla nekk, la Yàlla gërëm santaane ko, lam santaane gërëm ko, nga teg ci sa tànk te doo ko wàcc. Fa axbaru bi anna listiqaama nihayatu salaaxi wal karaama. Nee na foofu fa la karaama yem, karaama dëgg. Sëñ Tuubaa léppam karaama la, Sëñ Tuubaa léppam daanaka mën nga ne. Waaye la jiitu karaama mooy lii mu tudd listiqaama, teg tànkam ca la Yàlla gërëm. Sëñ Tuubaa dundam gépp da koo jeexal ci luy gërëm loo Yàlla, di gërëm loo yonent bi, nam ko ñaane woon Yàlla ca xasiida ak Muqaddamatul Xidma, maanaam jël fa engagement ne loolu mooy yéeneem: nawaytu an ufniya umri fi ma yurdika wa yurdi rasulaka sallallahu taala alayhi wa sallam. Noonu rek la ko sunu borom dimbalee, dundam gépp mu jeexal ko ci luy gërëm loo Yàlla. Moo tax mag ña daa ko melal ne rabbaniyun la yaarifu al axyaar, nitug Yàlla la koo xam ni xamul lu dul Yàlla. Mooy li Sëñ Muntaxa di wax, dañ koo gis rek gis ko boroomam ba niñ ko noppee gise, ba niñ ko noppee gise. Sëñ Tuubaa buñ demee ci wàllu julli, julli rek, julli juróom nam ca meloon. Sëñ Basiru ngi wax ne ci minan muridam bu ñuy wax Abdul Wadud Ibnu Sidi Abdillah nee na ko ànd naag Sëñ Tuubaa diir bu yàgg, di ànd ak moom ci aadaam. Aadaam mooy fu nodde mu dal di dem ci jàkka ji julli ji, wala noddu fekk ko fa, day julli ci njaal beenu biñ ko warale. Nee na benn bis ma wax ak moom ci jullik tisbaar, tisbaar nañ ko xamee rek, di saral tuuteeg yu mel noonu, naaj bu xaw a kii. Nee na ba ma ko waxee mu ne ma: man dama bëgg di jëf ndigal li fu ndigal la rote, fa ndigal rote rek ma jëfe ko, moo tax du ma xaar ba mu yàgg wala dara. Loolu mën nañ cee xiyaase julli gim julli ci géej gi, julli gim julli ci géej gi, donte duggaguñ sax ci xar baaxi géej gi, waaye fii munaasabaam la, fonk gim fonk waxtu ak lim wax ne day bëgg fu ndigal le rote rek mu jëfe ko. Géej gi dañ ko doon gàllankoor.
Dañ ko doon gàllankoor. Sëñ Modou Xari Bousso kenn la woon ci mag ñi nekkoon ak moom, nettali na ko, jële ko ci moom. Sëñ Mawlaay Bousso andi na ko ci xasida ak daaliyam ku neex kooku, andi na ko ci. Nee na ci biir gaar gi, ci bato bi, bi mu déparé bay dem, bi muy soog a départ rek, tubaab yi dafa am ci seen boroomi xam-xam yi, labbeeg yooyu, ñu leen xamal ne bu ngeen ko bëggee mënal dara, da ngeen di fexe ba mu faat waxtu. Nee na ñu ne ko jéemoon nañ ko, dugaloon nañ ko ci barab bu xat, tëj ko fa, teewul ba waxtu wi jotee daa génn te kenn xamul lu ko génn ci maanaam. Mu ne leen ku mel na moom faat waxtu mooy ñàkk a julli ci muxtaar, ci njëlbéenu waxtu. Bu ko defee rek mook faat waxtu yam. Na leen nag da ngeen koy def lu mel ne tàkkusaan, ñoom boroom xam-xam lañu, tàkkusaan waxtu wi daa gàtt, da ngeen fexe ba mu faat waxtu muy muxtaar bi. Ba tàkkusaan jegee ñu ba mu jotee ñu di ko gàllankoor, yañ ko doon gàllankoor yi jërul tudd, di ko gàllankoor ngir mu bañ a julli ci waxtu wi. Bañ demee ba sonal ko ba waxtu wi muxtaar bi nar a jàll nag, mu ñaan Yàlla mu kattanal ko, mu sànni der bi ci géej gi. Xam na ne kattanul Yàlla dara tewu ko, ma kaana Allahu li yujizahu min shay'in fi samawati wala fi ard innahu kaana aliman qadira. Ci la sànni der bi ci julli ci géej gi nag, julli tàkkusaan. Moom la sëñ Mawlaay di wax: wa fil yammi salla al asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra sajidi. Kon loolu karaama la, waaye ci fonk gum fonk julli ak jaamu Yàlla moo ko waral. Julli googu sunu borom kattanal gi ñu koy kattanal ci wàllu julli, ci waxtu julli, nee na bokk na ci karaamam yi gën a màgg. Sëñ Bachiru nee na ci menan dégg naa ko mu ne bokk na ci karaama yi gën a màgg yoo sama borom jagleel mooy dëgëral gi may dëgëral ci waxtu julli yi, ci jamonoy samag wér ak samag wéradi. Nee na léeg-léeg dara dal ma loo xam ne du ma mën a taxaw wala du ma mën a toog, wala toog dana diis ci man, waaye fu ma dégg ak nodd sunu borom dana ma ko waaye falal ba ma dem julli ca mbooloo ma ba noppi. Bu ko defee saa bu ma noppee nag, loolee tawat joojee dellusiwaat, bu ma jullee ba noppi day dellusiwaat ba keroo Yàlla di dogal tawat ja wér. Loolu nee na bokk na ci karaama yi ko sunu borom defal. Sëñ Tuubaa gannaaw diggam ak boroomu alquran, bokk na ci karaama yi ko Yàlla defal taqoo gim taqoo ak alquran, ba su téyee ab kaamil bala ko ubbi sax xam la ca dugg ca bokku ca, wala la ca bokkul te génn ci, la ca bokk te génn ci. Loolu sëñ Abdou Lahad Mbacké mi fi nekkoon ñetteelu xalifa nettali na ko ñëpp di dégg. Mu ne am na ko bind kaamil andil ko, da caa teg ne xam naaw turam, xamu santam, xam dëkk ba mu dëkk. Loolu la sëñ Abdou Lahad wax. Nee na ba mu ko téyee ne ko sa kaamil bi rafet na lool, waaw na lool, waaye fa fariqan kadabtum ci suratul Baqara dong nga fàttee sax. Sëñ Abdou Lahad da caa teg giñ, dafa giñ ci Yàlla ne bañ ko ubbee noonu la. Loolu gis nga ne Cheikh Mouhamad Misk andi na lu ko nuru ci karaamam bi, ci téeram boobu di Karamaat Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Mouhamad Misk andi na ko. Nee na am na ku ñu wax Muhammad Ibnu Adsha, dafa nekkoon ku rafet loxo, mën a bind, bokkoon ci waa alquran, mokkal alquran, xam alquran lool. Bind na ab kaamil ci loxoom andil ko Sëñ Tuubaa. Nee na ba sëñ bi dafa bëggoon lool kaamil, wa kaana cheikh yuhibbu kasratal masahif, noonu la ko waxee. Nee na ba mu ko andee, sëñ bi téye kaamil bi, daal di koy teg ci ab dënnam, teg ko ci ab dënnam ab diir. Fa saasa rek mu ne ko kaamil bi day benn njuumte newu ci lu dul sadda kaaf, kaaf ga waroon na sadda, sadda woo ko, xëy na danga ko fàtte. Cheikh Ahmad Miski nee na ba mu xoolee kaamil moom ko bind di Muhammad ibn Adshah, daf ko ubbi rek, ndax sëñ bi daf ne ko kaaf ga mooy falamma nasu ma zukkiru bi, falamma nasu ma zukkiru bi, kaaf googu nga fàttee sadda, bañ ko ubbee fekk ko muy mu demee noonu. Kon taqoog alquran bokk na ci karaamam. Taqoog yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk na ci karaamay Sëñ Tuubaa. Taqoogum taqoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba teg ci bëtam ba gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njaal beenu liggéey bi fii ci Tuubaa. Loolu buñ delloo ci ba tey nettalib sëñ Bachiru, nee na Am na ku ma wax ci kenn ci bindkatam yi, wa huwa Hamzatu Jaxate, noonu la ko waxee: axbarani ahadu kuttaabi wa huwa Hamzatu Jaxate. Nee na sëñ Hamzatu Jaxate nee na ko, Sëñ Tuubaa nee na ko, weer wii di weeru koor wi nga xam ne ci la waaye xasiida xuqal bukaa, nee na weeru koor woowu ci la jëkk a janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci bëtam. Nee na waaye ab lu mel ne rido bu woyof te yaraax dox seen diggante, moo dox seen diggante. Boobu demagul ci géej gi, atum 1311 la, du sori 1994 di atum mujj ci Touba wala at ma ko jiitu, foofu lay toll. Kon taqoogum taqoog yonent bi ci zahir ak ci baatin. Ci zahir boo tuddee turam tuddaale yonent bi Xaadimu rasul. Dem ci baatin it waxal na ko boppam: qad sirtu lil muxtaari kal jaarayn, mujj naa mel ci Muxtaar yonent bi ne ñaari way dëkkandoo ya, muy Seydina Abubakar, Seydina Omar, ña dëkk ak moom ci ar rawdatu sharifa. Sëñ Tuubaa kon li jëkk ci karaama mooy listiqaama, teg ga mu teg tànkam ci lu neex Yàlla te mosu ko caa tekki. Gis nga commandant bu Jurbel bu Njaareem boobu ñëwoon 1913 15 te doon nattu sëñ bi, di ñëw ci kër gi di ko bett, di dajji bunt yi, di xotti sàkket yi, di dajji sang yi, te kenn mënalu ko dara ndax tubaab boobu ñoo yële fi réew mi ci Njaareem. Ngir rek lam ci jublu woon mooy bett sëñ bi. Boobu dañ ko fa andi ngir mu nattu sëñ bi, ngir ñu bëgg a xam. Ginnaaw ànd nañu ak moom ci géej gi, xamuñu ko dëgg-dëgg. Gànnaar ci yéen bi ñu ko àndee Njaareem nag, ñu andi ko fa ngir daal bëgg a xam dëgg-dëgg sëñ Tuubaa mooy kan. Sëñ Bachir ma fekke moo ko nettali ne noonu la daa ñëwee ci kër gi, buy ñëw du yëglu, léeg-léeg sax day tëb tëb kaw seng yi wàcc ci biir kër gi, wala mu yebal kenn ñuy juuti ko di dajji seng yi di jàll. Waaye ndax faaw mu gis sëñ Tuubaa fii hayatihi alxalwiya, faaw mu gis ko ci wéet ngir mu xam dëgg-dëgg lan lay nekk ci biir, ndax lim daa tëju. Sëñ Basiru teg ca ne fa kaana min fadlillah, waaye ci mbaaxu Yàlla musta fekk sëñ Tuubaa ci lenn lu wóoradi. Nee na mosu koo fekk sax far ci jëfi aada yi àdduna yi ñu xam, jëfi aada yi rek yu dagan yi. Benn fu mu ko bette da koy fekk muy bind wala muy jàngal Quran wala ci yeneen jëfi jaamu Yàlla yi, loolu la ko mos a fekk. Donte noonu mu daa jëflante ak sëñ Tuubaa, murid yi daa nañ ko mettitlu ba bay wax sëñ bi te koo ñaan Yàlla sax yu mel noonu. Waaye 2 at la ca teg rek bind rapport. Rapport yooyu mu doon bind bokk na ca ne gëstu na sëñ Tuubaa, nattu na ko, waaye lim xam ci moom daal mooy jëmm la joo xam ne léppam diine lislaam la, léppam. Loolu la kooku seere. Te shaa'ir ba nag waxoon na ne: wa chamailu shahida al adu bi fadliha wal fadlu ma shahidat bihi al aadaau. Ak mbaax bu ko am noon seere rek, loolu dëgg lay doon. Gis nga ak mbaaxam, ñu noon yi seere nañ ko, waaye noo nii la ko ñu baax ñi seere. Mbokkam ma Seydi El Hadji Malick Sy, maanaam seere bi mu seere ci sëñ Tuubaa ma nga ca Minan, ma nga ca Irwa. Maanaam sëñ Basiiru andi na ko, sëñ Mat Lamin andi ko. Nee na dañoo tudd sëñ Tuubaa ci jataayam, mu ne amul kenn ci ñu baax ñi koo xam ne lu dul bu bis fakkastalu la jógaat, fakkastalu na jógaat, def na luy war a tuub digganteem ak Yàlla, tuub delluwaat ca yoon wa, bam des sëriñ bi moom nachaa sabiyan wa rajulan wa cheykhan. Nim waxambaane, nim gonee, ni la waxambaane, ni la màggate. Mooy li sëñ Moussa Ka di wax: dëddug bam bagaak diineem ja, bejjaaw ba yokku ko, bejjaaw ba yokku ko, noonu la ma mel. Waaye karaamaati baatinam moom sëñ Tuubaa dàqunte wut ak yu zaahiram. Noonu mu doon karaama feeñ ci ay xarbaax, feeñ ci mbirum biiram, ni la jikkoy kawam fees dal ak xarbaax, kersaam gu bari, sàmmum, tabeem, fonkam randiwu, mën a nëbb sekkeram, yooyu yëpp boo ci duggoon di ko détaillé da nga xam ne lépp nam ca mel man nga ne karaama la. Moo tax kenn ci sëriñ yi kilifay naari gànnaar yi dafa seere woon ci sëñ Tuubaa ne, mooy Cheikh Baba ibn Hamdi, ne xam na ci sëñ Tuubaa ñetti mbir, ñetti mbir. Xam na ne boroom xam-xam la, xam na ne waliyu la. Nee na xam-xam bi moom li tax mu xam ko mooy bari na masala yoo xam ne boroom xam-xam yu bari dañ cay daanu, te moom bu ci biñ ci waxee ak sëñ bi gis na ne lam ca wax mooy li jub, am na ca ak jub.
Nee na wilaayaam moom am na ca dalail yaqiniya, wóor na ko ne Sëñ Tuubaa waliyu la, te am naaru gànnaar mooy wax ne ndek ca ne. Waaye ñetti yëf yam doon wax, ñetteel bi la gën a yéeme yooyu yëpp mooy teggin yim ko booleel, teggin yim ko booleel nga xam ne ci jamono bi daanaka kenn amu ko. Kon bu ñu waxtaane baatinu Sëñ Tuubaa, xar baax yi day dëppook zahir si la mu waxaloon boppam ne wa zahiri wa baatini tawaafaqa. Sëñ Bay Jaxate wax na ko ku dul yow bu wet gee setee gee tilim, bu wet gee jotee sëkk yit gee di jot, sa wet yëpp a set yow, sa wet yëpp a jot, bégal baarakallaahu sabkem amut. Sëñ Tuubaa noonu la ko Yàlla bindee. Tuubaa gii nu nekk ci karaama yi la bokk. Tuubaa xar baax la, dëkk bu mel nii, màgge nii, mel nii mu mel ci àdduna, te man nga ne diw mii ki ko sanc moo jur bàyyi diw mii. Man ngaa teg sa baaram ci nit ne ki sanc Tuubaa moo jur baayam, wala nga teg sa baaram ci nit ne ki sanc Tuubaa ña àndoon ak moom ca kenn ca moo jur bàyyi ki. Kon yàggut ak fii mu àgg, loolu kenn mësu koo gis. Waaye karaama ga dëgg mooy la sëñ Modou Khari bu sa nettali woon ne sëñ Tuubaa ko wax ne ko pàkkub Tuubaa mbooleem ñu baax ñi dañ koo bëggul, ku ne ci ñoom ngéejoo Tuubaa bokk ci sag moomeel. Nee na Yàlla nag ci maandoom mu diggal pàkk bi ci boppam, mu tànn ci diggante gaa yu baax yi koy xëccoo. Nee na Tuubaa tànn ma, Tuubaa tànn ma, mu nekk borom Tuubaa. Mu ne moo tax cofeel gi mu am ci Tuubaa cofeelu gu dox seen diggante la, ku ne noonu la bëggee moroomam. Moo tax mu ne moom mu sama bopp ci Tuubaa ngir nii mu demee. Moo tax mag ñi dañoo xamoon ci moom bëgg Tuubaa ba buñ daan yëkkati dara ci njaarim sax, buñ bëggee wax jëmal penku, jëmal Tuubaa la ñuy wax. Buñ ko defee rek ñu gis mu muñ. Yi sëñ Met Lamin Jóob ca Irwa mu ne benn bis sëñ Tuubaa nee na ma mokkal nga ñaari bayite Abdallah ya, ñaari bayitam ya. Nee na ba mu xawee ne mokkalu ma ko, mu sadd ko moom sëñ Tuubaa, ci sadd gi ci laa ko mokkale: ala mil ila daari salaami wa Tuuba ida xifta min raybi zamani xutuba li tadfara min gawdi zamani bi nazaratin tanaalu biha xusna al maabi wa Tuuba. Nga xam ne Tuuba gi ci biir, sëñ bi damay am na yeneen commentaire sax, waaye Tuuba gi ci biir rek da nga ci daal di yëg ne moo tax mu bëgg bayit yooyu ba di ko wax, ba di ko sadd, sëñ Mat Lamin di ko dégg di ko mokkal. Kon Tuuba ci xar baax yi sëñ, ci karaama yi sëñ Tuuba yi la bokk. Jumaa ji ñu nekk itam, biir jumaa ji ñu nekk, jumaa ji ci karaamaam yi la bokk. Loolu tegtal bu mooy la Cheikh Mouhamadul Fadil nettali. Sëñ Fallu nee na bañ tàmbalee liggéeyub jumaa ji, bañ yebal ko ndokk mu dem ca gasub xeer ya, nee dafa am ay fan daal di yónnee ci sëñ Tuubaa boobu mi ngi njaarim, ne ko maa ngi ci liggéey bi. Nee na sëñ bu woolu ma, ma ñëw njaarim fekk ko fa. Bokk na ca lam ko wax, ne ko danga ma daa bindi bataaxal ak di ma yónnee naa ma danga maa bëgg a liggéeyal, wan ko ne liggéey baa ngi noonu muy jumaa ji. Ne ko liggéey la boo xam ne doonuma ca dara, yéen it doonu leen ci dara, Yàllaa ko moom akub yonantam ñoo moom liggéey bi. Ne ko liggéey la boo xam ne danañ ko liggéey ba mu sotti coleet, dara mënu koo fanq, dara mënu koo fanq. Ne ko liggéey la boo xam ne ko boo demee nang ca def loo mën ak loo mënut, kuy ñëw na la ca fekk, kuy dem na la ci bàyyi, dara mënu koo tee àgg. Kon ñaari baat yooyu nga seet ko, dara mënu koo fanq, dana sotti coleet, dara mënu koo fanq ak dara mënu koo tee àgg. Kon loolu karaama la. Kon it loolu ñu soññoo ci ñun ñëpp ci ndigal lu mujj lii lépp jëm ci jumaa ji di ndigalu Cheikh Mountakha. Nekk gii mu nekk ci biir jumaa ji it karaama la. Sëñ Tuubaa boo delloo ci fa mu jaar digganteem ak tubaab bi ca géej ga, te mosuñ faa yóbbu kenn lu dul ñaar yi: benn ñu rekk imaanam wala aadu billah, wala ñu faat bakkan. Moom la sëñ Moussa Ka di wax: amul ku ñu rëyul maa yomba mbaa rekki wuñ ngëmam ca ñañ sànke woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Cheikh Muhammad Abdullah al Alawi wax na ko ci an-Nafahatul Miskiya, nee na bokk na ci li gën a màgg ci karaamay Sëñ Tuubaa delsi gim delsi jógee Gabon. Nee na loolu xar baax la, xar baax la koo xam ne umpul kenn ku am basira, ndax nee na île yooyee ñu ko yóbbu woon mosuñ fa yóbbu kenn mu delsi kenn, te loolu ñëpp seere nañ ko. Yóbbu nañ fa mbooloo mu bari ci nit ñi, waaye kenn delsiwu ci.
Kenn dellusiwu ci. Loolu alaala yi moo ko wax. Baneen naaru gànnaar Muhammad Ibnu Baba moom it dëggal ko ca bayit wa, nee na xar baaxee Sëñ Tuubaa doy na la ca sëkk rek dellusi gi mu dellusi ci Sénégal, ci réew mi, ala xayri xaalin, àndaale diina ju wér ak yaram bu mucc gannaaw bu demee ci géej gi. Loolu doy na sëkk xar baax. Xawaariquhu yakfika minha rujuuhu ala xayri xaalin baadama rakibal bahra, noonu la ko waxee. Sëñ Tuubaa mbindam karaama la, mbindam loolu wax na ko sax, karaamati xattu yadi. Doy na ci sëkk karaama. Moom lim bind, Sëñ Tuubaa lim bind xajul ci dunduk zahiram, xaju ci. Sëñ Bachir nee na wenn weer rek daanañ ci génneel loo xam ne, daanañu ci génneel loo xam ne dañ naan lii liggéeyu fukki nit la yoo xam ne, fukki nit yoo xam ne seen xalima du fendi, dañuy yendoo bind di ko fanaane, ñoo mën a bind lii. Moom kenn mu bind ko ci weer génneel ko. Kon ak ya kenn gisul nag. Kon mbindam karaama la. Karaamam daa feeñ sax ba ci magi murid yi, magi murid yi ko toppoon. Danaa ci tudd kenn rek, ña ca des ñëpp mu yóbbaale leen. Ku mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo. Sëñ Daam dafa mel ne dafa bokkoon ci ñi alquran di wax wa minkum man yatawaffa min qabl. Li ñuy wax dooñ suul, dooñ suul, dooñ mooy la ñuy defal liir buy soog a judd. Suul moo defe naa ñëpp xam nañ ko. Kon dañ ko waroon duñu rek yóbbu ci armée, dooñ rek yóbbu. Daa waroon na juddu daal di faatu, te mujj na gudd fan, dund la ëpp 80 at, te dundam gépp di jariñul lislaam, dundam gépp. Sëñ Basiru nee na ci Minan, ci ñi ma xam gisuma ci ku ci gën a barkeel am njàngale sëñ Daam, gisuma ku ko ci gën a barkeelum njàngale. Te sëñ Basiru jaar na ci sëñ Daam, waaye jaar na ci ñaneen itam. Kon xam na ko, xam na ñaneen. Kon bu nee gisuma ku ko ci gën a barkeelum njàngale, xam na li mu wax. Nee na daal ne daan naa waxtaan ak moom benn bis, muy tugg tudd yu yéeme. Mu ne ma jéggi naa 70 at te du ma yëg benn coono wala genn tàyyal bu ma jógee di naafila alxuraan ñaar rakka, def ko ñaar rakka rek ak kaamil bi. Te li ma wax léegi dooñ sul la woon. Sëñ Moussa Ka indi na ko ca marsiya ba. Te sëñ Moussa ku taxawoon ak sëñ Daam la, mel na ne moo ko koy nettali. Bari na ci xasaa idam yi yu muy wane ne sëñ Daam nee na ma nangam, sëñ moom ak xibaar wala yu mel noonu. Moo tax mu ne Cheikh Bamba noon na ndayam maa tax mu dund ba tey, dooñ suul la woon bala fee jóg laq ridwaana. Kon loolu doy na sëkk karaam. Te gis nga sëñ Bachiru nee na ba sëñ Daam waxee loolu noonu muy liggéey ci alxuraan, da ko caa tegal ne maa daaka illa min karamati cheikhina al adida, du dara lu bokk ci karaamay sëñ Tuubaa yi kenn xamul lu mu toll rek. Kon karaamam feeñ na ci. Mag ñooñu daana ca feeñal ci karaama, muy di wax ñoo xam daana leen yéenay demandoo, di wëg du ñooy demandoo wala ñooy dendi kër aljanna wala di wa koy teeru yu mel noonu. Def na ko ba tey te noonu lay demee. Danaa ci tudd ñaar rek, soxna Faati Ja ab taawam ak soxna Faati Kanni taawub Maam Mor Jaar. Da leen waxoon lu mel noonu. Biñ dundee ba toll ci 90 at daanaka, dañoo gudd fan ñoom ñaar ñëpp. Benn bi soxna Faati Kanni tawat na ba tëdd. Xam nga magum 90 at bu tëddee moom dañuy jafe ne sotti na. Soxna Faati Ja jóg seeti ko, seeti ko ànd ak xaal ba mu koy seeti. Dafa àgg sax solu dàll yi ba mu wàccee, fekk ku mu tëdd. Mu ne ko xanaa dangaa fàtte la, ngaa fàtte lam ñu waxoon, newoon na maa lay teeru. Sëñ Tuubaa newoon na maa lay teeru. Soxna Faati Kanni jóg na ca tawat jooja. Gannaaw bi soxna Fat Ja ci weeru baraxlu la dem, ci mujjug baraxlu, woor nañ ba wari ba ca kori wa, soxna Faati Kanni soog a dellu ci boromam. Moo tax sëñ Bay Jaxate na ko yow loo wax ak loo de fayam, loo mos a wax ñu gis mu am. Noonu la sëñ Tuubaa. Kon loolu ci xar karaama yi sëñ Tuubaa yi la bokk. Ba tey ci karaama yi wàllu jëflante rek, jëflante teg ko ci jikko ju rafet rek, sëñ Tuubaa dana ci feeñal karaama te ñu mën caa jëlee bindu jikko ju rafet. Sëñ Mat Lamin nee na ci alminaxul miskiya dafa amoon kenn ci samay donga koo xam ne dafa, ci misaal, dafa dëng daal, daanaka du jëfe samay ndigal, te yedd naa ko ba tàyyi, mënuma ci dara, faale wut samay wax. Nee na bés nag ma dem jàmbat ko sëñ Tuubaa, ndax xale ba ci sëñ Tuubaa la jaare woon ñëw ci man. Nee na ba ma ko waxee mu ne ma idfa billati hiya ahsan, loolu la ma tontu. Ba ma ko jàmbatee xale bi, mel na ku ko bëggoon a dellooy bokkam, mu ne ma idfa billati hiya ahsan. Nee na ma noppi nag di xalaat lii ma ko wax ak lii mu ma tontu daal luñ jote dëgg-dëgg jaaxal na ma. Nee na fi may xalaat mu ne ma gën a la farlu ci mbiram rek, Gën a la farlu, gën a la taxaw ci mbirum donga bi ba kera nga koy dol delloo ay bokkam. Bu ko defee yaraanga du la ca fekk, yaraanga du la ca fekk, téye ko rek gën cee farlu. Nee na jamono boobu jant baa ngi waaj a so, xëy na kon du sori jamono waxtu yi. Nee na te diggante Njaareem ak fa bokki xale ba dëkk mën na doxob 8 fan ba 7 fan. Nee na waaye ba ñu jullee timis, ñaari leetar dikk, benn bi jëm ci Sëñ Tuubaa, benn bi jëm ci man. Nee na ñaari leetar yépp lañ ca bind bokki xale ba mooy dañ koy laaj xale bëgg ñu delloo si leen ko nu mu gën a gaawe. Nee na ba ma ko waxee sëñ bi, sëñ bi yéemu ci ne ma lu ma la waxoon, lu ma la waxoon. Nee na ma daal di waajal xale bi, waajtaayam jàppandi ma lool, ma dellu ko delloo ko ci jàmm ci boppam gannaaw buñ ko sàkkoo. Kon nga yëg ne mbir mu ne mën nga caa muñ ba rafet ca. Loolu Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci muñ, jégal jikko ci rafet ba rafet ca, te yaraangatu la ca fekk, te la nga ca bëggoon danga ko ca am. Loolu jàngale na ko ci karaama gi. Buñ duggee ci karaamat yi nga xam ne nag ci biir géej gi la, ci biir géej ci man ndax ci waajtaayu màggal gi moo waral jataay bi. Sëñ Tuubaa ba mu jógee Mbàkke Bari suba gaawu boobu 18 ca safar 1313, 10 août 1895, jëm Ndar. Am na lenn ci murid yi ñu àndal, am na ñu àndal donte bariwuñ lool. Bis boobu rek bañ àggee Jeewal, karaama feeñ na fa bisub gaawu boobu, bisub màggal gi, donte boobu digleegul màggal gi, karaama feeñ na fa. Sëñ Mat Lamin moo ko nettali te ci ko fekke la ko jëlee. Nee na ci ko fekke, nee na sëñ ma bànji Njaay, ñu ko wax ma bànji xujja, ca ña àndoon ak Sëñ Tuubaa bis boobu yi ca la bokk. Nee na moo ko nettali ne ko dañoo bañ àggee Jeewal dañoo ñàkk ndox, ndax barab ba dafa amul ndox. Ñu dem ba satal ak sëñ bi dara nekku ci ndox, dara nekku ci. Nee na bañ nekkee ci loolu di jaaxle, ñu gis benn waay bu yor ndox, barab lu mu def lu mel ne der yooyu ñu daa ñaw di ci def ndox, mu fees dal ak ndox, ñu seen ko muy ñëw. Nee na ba mu agsee ñu wax ak moom, waaye déggante wuñ, mel na déggut wolof nu nit dégguñ aw làngam. Nee na ñu tàllal ko jumtukaayu ndox, defikaayu ndox yi, mu defal na ci ndox ba mu fees dal. Nee na ñu naan, sëriñ bi it jàpp, te bu loolu amutoon dana met, ndax sëñ bi du tiim, daw tiim. Nee na jëmm ja ba mu ñu defalee ndox ba noppi rek daa daal di ni wërëñ wan nu gannaaw. Déggu xamuñ, xamaatuñ ci moom benn xabaar, xamuñ wan gan giir la bokk itam, xamuñ ci moom dara. Mu ne loolu wakkaanat, loolu karaamay Sëñ Tuubaa noonu la ko sëñ Lamin waxe. Ba mu àggee ci géej gi itam, Lambaréné gam nekkoon, gis nga ka ko doon surveiller, ñu boole kook moom. Gis nga la doxoon seen diggante ñoom ñaar ba mu kalaame Sëñ Tuubaa, bañ àndee di wuy ji waaj, ñu fëkk ko ca yoon ba tey kenn xamu ci mu benn xabaar. Karaama googu Sëñ Tuubaa def na ko ca géej gi. Naka noonu Sëñ Tuubaa ba mu nekkee ci géej gi, ca géej gi la nekkoon, waaye feeñ na fii ci Ndar moom Sëñ Tuubaa, yoo xam ne karaama la. Sëñ Bachiru nee na kenn ci murid yi moo ma ko nettali, bind na ko ca Minan. Nee na dañoo kalaam murid yi, woolu leen ca Ndar ca bureau ba gannaaw Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa demee, ñu woolu leen. Nee na bañ leen woowee ñoom ñëpp, dafa mel dañ leen woon ngir faagagal leen, ndax ni ñu doon kalaamee Sëñ Tuubaa ni lañ doon kalaamee murid yi gannaaw sëñ bi. Nee na bañ leen wooloom Ndar, nee na bañ duggisee ci bureau bi daal, jotaguñoo toog sax ñoom. Tubaab yi war a àtte itam, bañ daataan toog, amuñ lu dul rek lu mel ne am tiit, njàqare dugg leen, ñu jekki-jekki mel ne ku tiit, tiit moo xam dem na ba feeñ ci seeni kanam ñoom tubaab yi. Nee na diir bu gàtt rek chef bi leen woowoon yeewi leen, ne leen génn leen fa saasa rek, te jot leen wax dara, laaju leen dara, te moo leen convoqué ba ñëw. Nee na mu génn leen, puus leen, ba max leen, ŋàññi leen, ne leen soro leen fii, dellu leen fu leen sopp, nekku leen ci dara yu mel noonu. Nee na ñun ñëpp nag bañ génne ñu yéemu, ndax woolu leen ak ni tàngoor wi mu àndaloon, jekki-jekki lii xew ba mu yeewi leen te waxu leen dara, jaaxal na leen. Sëñ Basiru ne am na ci ñu fekk jataay ba koo xam ne nee na gis na image sëriñ bi ci biir bureau bi ñu accès, gis na ko mu nekk ci yére yu weex tàll di wër muridam yi. Am na ko Yàlla defal kashf ba teg na ci bëtam. Nee na nga xam ne nee na kon amul sikki sàkk ci na looloo waral tiit moomu leen dugg te xamuñu lu mu doon. Loolu sëñ Basiru andi na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Sëñ Mat Lamin nee na ci Irwa, andi na ko ci Minax itam, al Minaxul Miskiya. Nee na Sëñ Tuubaa Moo ko wax, nee na ko am na bis boo xam ne liggéey ba mu doon liggéeyal yonante bi, loolu moo ko taxoon a dem liggéeyal yonante bi ci bind di bind. Am na bis boo xam ne dafa munta liggéey ca géej ga ngir yanamo bi métit wu ne ci yaram bi ba munta liggéey, munta bind. Nee na mu ñaan Yàlla ci munaajaatam ne ko: man yow sama boroom, man damay liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam ni nga ko xamee, te tawat jii nag téye na ma, téye na mënumaa liggéey, damaa bëgg nga wëlbati tawat ji, jële ko ci man jëmee ko ci koo xam ne gëmul Yàlla, ila man yad'u ma'a Allahi ilahan axar. Noonu la ko sëñ bi Lamin andee. Nee na sëñ bi nee na ko jamono yi muy ñaan loolu rek, am na ku ne ci fi mu nekk soriwu ko lool, mi ngi dégg mooy xàqataay ci tubaab yi, di xàqataay di mbóorent na ci jàmmam ju bare bare bari. Nee na fa saasa ba ma ñaanee ñaan gi rek, ma dégg waa ji di bind ngir aw metti ka doon ree ree yu metti di binni, ma wóor man ma yëg ci sama bopp cawarte, mel na dañ maa takkoon tekki ne ma dal di xam ne tawat jeew jee ma ñaan Yàlla moom la tuxal yóbbu ko ca waajooju. Karaama ko feeñ na ci biir géej gi. Nangook ñaanam karaama la. Ñaan Yàlla nii mu ko defee nii, am na faneen fu mu ko defee waat ko xam nettali na ko ci njaareem. Nee na bi muy ne ci géej gi ci barabu ñax Baay Fili, amoon na ca soxna soo xam ne ab ndar ndar la, nekkoon ci dëkk baak boroom këram. Nee na daf ma bëggoon lool nag lool, bëgg googu sax moo indi mu mujj tuub mook boroom këram, tuub doon ay jullit, doon ay taalibeem. Nee dañul di ma liggéeyal moom soxna soosu ci léeg-léeg mu may liggéeyal, daa ma jëndal matt, gaal yi daa taxani matt, ndax matt daa jafe woon foofu, barab bu metti la woon barab ba Sëñ Tuubaa nekkoon. Bu matt ba ñëwee day dem jëndali ma matt andil ma, ndax da ko daa soxla di taal. Nee na poste ba itam daana ma fa demal poste ba, ngir buñ fa amee luñ ma yóbbante mu andil ma ko. Te loolu it jombutoon lool, xanaa ñoom jigéen jigéen lañ joxoon xiima boobu rek moo tax mu sañ ko, waaye loolu yombutoon lool, ndax defal Sëñ Tuubaa dara moom nanguñu woon kenn def ko. Nee na liggéey bi mooy liggéeyal tax nag bis ma yónnee ci moom ne ko na wax lu mu bëgg ngir Sëñ Tuubaa ñaanal ko. Nee na mu wax ndaw li ne ko lenn rek laa bëgg, ñaar yi muy doom ak dem aljanna, am doom ak dem aljanna. Nee na fekk am naag boroom këram lu mat 5 at yoo xam ne wannut lor. Nee na diir bu gàtt rek Sëñ Tuubaa nee na ma yëg ne wann na lor diir bu gàtt. Nee na waaye wa kaana min qadaa'illah, ci dogalub Yàlla akub atteem, ba ëmb ba matee ba mu waree matu da caa jëlee mat wa daa metti, mat wa metti lool, waaye ba mu amee doom rek mettit wa tax na dafa dal di faatu. Ma xam ne ñaar yëpp ma waxoon am na ko, am na doom, dugg na aljanna. Loolu Sëñ Tuubaa def na ko ci géej gi. Xam naa dañuy ñëw nag wàcc tëj, ndax fi ne ndax coono bi sëñ Mbàkke Jóob mi fi mu ne léegi rek ñoo newoon ci daaray kaamil, daanaka ba tàkkusaan fa lañ jógee ñëw ngir ñëw ci jotaay bi ngir dañoo bokkoon bis, waaye doonte liggéey bi moom duñ ci sonn, waaye bu ko defee kon dañuy ñëw ci mujjug njaareem, ci màggal gi ba tey. Màggal gi kéemaan gu kéemaane am na fa. Sëñ Mat Lamin andi na ko ci alminaxul miskiya. Nee na te loolu 18 safar la woon, 18 safar la woon ci atum massage du sori octobre 1921 ca njaareem. Nee na te moom daa fekkee sëñ Mat Lamin. Nee na benn murit sëñ Tuubaa bu ñuy wax Muhammad Ibnu Masise, Muhammad Ibnu Masise ci ñi mokkal alxuraan la bokkoon. Nee na dafa génn benn yoor yoor di jëm ci ay yitteem, ba mu demee ba ca yoon wi rek génn lëg taxaw ci kanamam, génn lëg taxaw ci wetu miir bi. Ba mu ko jegee mu tëb ci kanamam lëg gi mel na ko jaaxle. Nee na ma jaaxle moom sëñ Masisi, nee na ma jaaxle ne lëg gi lu tax dawut ak lëg ak ku ne xam na ak mën a dawam ak yëpp yëpp dégg nañ ko. Nee na ma jege ko yëngatuwul, ma jege ko yëngatuwul. Nee na ma jël kaala gi ma yoroon sànni ko jàpp ko ci, dal di jëm ak moom fa sëñ Tuubaa nekk. Nee na boobu nag dara newul ci sama xel, dara xanaa Yàlla ma ci xel rek, ma ne ma jëm ak moom fa sëñ Tuubaa nekk. Nee na ba ma ñëwee ci sëñ bi maa ngi fekk mbooloo mu bari wër ko nam ko daa defee rek di waaraate waaraatam yi mu daa def. Nee na ma ne asalaamaaleykum, sëñ bi ne ma waaleykum salaam. Nee na ma ne ko sëriñ bi lii de ak lëg la. Nee na sëñ Tuubaa yéemu ne subhanallah, ndax xam ngeen li indi lëg gi? Nee na mbooloo mépp ne xamuñu ko. Mu ne lëg gi ñëwul ci neen, Xekma bu am njariñ moo tax a jóg lëg gi. Ne leen danaa leen ko xibaar. Nee na Sëñ Tuubaa daa jublu woon penku nii, daa jublu woon penku, waaye dafa wëlbatiku tuuti janoog ñoom, gën a janoog ñoom. Ne leen lëg gi dafa ñëw di ma fàttaliku bisub tumuranke ba, bis bañ ko jëlee Mbàkke Bari di ko yóbbu ci géej gi. Bisub tumuranke ba nga xam ne moom 18 la woon ci safar jay sach, bisub gaaw la woon. Bisub lëg gi sëñ Mat Lamin nee na bisub alxamis la moom, waaye ba tey 18 ci safar atum masas moom. Nee na sëñ bi ne leen wan leen lëg gi daa ñëw ngir di leeral lenn ci may, di junj lenn ci may yi ko Yàlla defal ci géej gi. Ci arafi arafam yi mooy arafi lëg gi di arnab. Arnab mooy lëg ci arab. Mu ne alif gi day junj ijaaba, wuyu gu ma sama borom wuyu la mu lay junj. Alifuk lëg gi loolu lay junj, Yàlla defal na ma ijaaba. Raa gi day junj ngërëmam, ngërëmam lu ma gërëm, loolu la raag lëg gi di junj. Nee na noonuk lëg gi njariñ lu mat sëkk àdduna ak àllaaxira lu ma Yàlla defal lay junj. Baag lëg gi nag barke, barke bu mat sëkk làmb lépp ci zaahir ak ci baatin, àdduna ak àllaaxira, moom la baag lëg, bàyyi lëg gi di junj. Baag yi muy arnab, muy arnab. Nee na ba mu waxee loolu moom dana murit bi ko andi sëñ Masisi daf ko ne, Ibnu Masisi ne ko lëg gi jëlaat ko, na nga jëflanteeg moom ni nga xam ne say noon buñ la jekkoo noo bëgg nu jëflante kook yow, na nga ko jëflanteeg lëg gi. Kon nga xam ne yërmande lay jëflanteeg ñoom. Kon moom nee na murit boobu ne ma daal di delloog lëg gi. Nee na waaye bi ma jógee rek nit ñëpp dañ maa topp, taalibe yi ni ñu xëre woon, ñëpp di jël seen loxo di raay bopp lëg gi ak di raay ci seen kanam ngir barkeelu ci lëg gi. Nee na mujj sax ma yërëm lëg gi lool, daw ak moom dugal ko sama kër, bëgg bala ma ko bàyyi ma teral ko ngir li ma Sëñ Tuubaa wax. Nee na waaye ba ma ko andee dama ko jox ndox nanguwuta naan, naanut. Nee na ma jël ko ndànk ba fa ma ko jële woon ngir ma delloo ko fa. Ne waaye lépp maa ngi ragal ndax fa ma ko jëloon ma teg ko fa te xawma lu ko fay fekk, xawma lu ko fay fekk ak nii murit gi mel. Nee na ñeewante naa ko doon ragal ci tegu yërmande laa ko bëgg a teg. Waaye nee na bi ma koy teg daal sama loxo bi mu laataan laal suuf rek lëg gi daa mel nag melax ne mes, xamatuma ci moom dara. Nee na ma taxaw di yéemu ba fa ree jàpp ma man. Sëñ ma si nee na noonu la demee lëg gi. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla ci ishaaraat yooyu lëg gi di jujju di ijaaba ak ngërëm ak njariñ ak barke, sunu borom defal na ko, defal na ko. Karaamay Sëñ Tuubaa bu ñu fi nekkoon ba fanaan fi yenduwaat fanaanaat it du jeex. Sëñ Basiru nee na karaamay Sëñ Tuubaa yi xar baax yi xalima yi mënuñu koo bind, donte géej gi ñooy seeni daa, noonu la ko waxee, donte géej gi ñooy seeni daa sax xalima yi mënuñoo bind xar baax yi ndax ni mu toll. Kon nag karaamaam yooyu nga xam ne newoon na day des, day des ba faw, noo ngi ñaan sunu borom mu di ñu fi jariñ mu faw. Ñaanoon na Yàlla ne ko na nga def samay karaama muy des ba bis penc te nang ci jariñ mbooloo mi, wal tubqi yaa baaqi karaamati ila yawmil qiyaami wa bi han fa'il mada. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ok, bismillah. Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf Mbacke. Ah, wax dëgg lii de moom wërta woon a jeex, ndax moom Sëñ Tuubaa moo demee noo xam ne daanaka am lépp li ñuy waxtaan ci moom rek doo bëgg a jeexal, waaye rawatina lii nag, ndax xam nga day mel ne karaama lay xar baax daa bokkoon ci li Yàlla di gunge ñim daan yónni, comme ni ko sëñ boo junjee ci njëlbeen gi, wala boog mu koy feeñal ci nitam comme gaa yu baax yi, ngir dooleele leen ko ci seen kanam yi noonu wala ñu leen di weddi. Waaye Sëñ Tuubaa moom karaama ji egg na ci fi ne maanaam ñun xam ay karaama mu yokkatul ak gëm ci ñun, waaye nag neex na ci ñun, daa mel ne ak dund lay taxawee. Moo tax waxtaanee karaama yi karaama la daal. Damay wax it ne daa mel ne egg gi mu egg ci nga xam ne miin nañ ko ba waxtaan yi, maanaam boo koy waxtaanee comme boo doon waxtaanee karaama yi keneen ni muy demee ci yow, daa mel ne léegi Sëñ Tuubaa moom maanaam waxtaanee gi day daa dem ba yéematul nit ñi, te ñàkk gi ñàkk yéem nit ñi maanaam loolu karaama la. Dem ba am nit ku ñu ber koo xam ne ay karaamam jàppee duñ ko karaama ndax moom la, loolu karaama la wax dëgg Yàlla. Mu def ci ay taxaw seetlu yu am solo nag, mooy du lépp luñ gis mu xotti baax rek ñu ne ah loolu kat lees war a bàyyi xel ak lees war a loolu war naa war a sabab ñu yëkkati nit ki, ndax leeral na ne Li nga xam ne moom la ab yonentu def ñu ko tuddee xar baax, mu'jiza la. Ab wàlli yu mën naa def lu ni mel, waaye boobaa tur wi wuute, loolu kiraama la. Waaye na it ne keneen koo xam ne mën naa nekk noonu bi Yàlla sax mën naa def lu ni mel, maanaam mën naa def feeñal loo xam ne daa xotti wax miinuñ ko, waaye nee boobaa loolu ak jay lay tudd ak yu mel noonu. Nga xam ne kon am loolu ab nit ku baax it mën na ko def, koo xam ne xañ na nekkut wàlli yu eggul ci yenn daraja yi, waaye ku Yàlla baaxee la rek, nga xam ne ku Yàlla xéewale la. Kon yii mën naa feeñ ci ñu bëri, waaye tur wa mooy wuute. Ku mel ne Cheikhul Khadim mi mu doon waxtaanee nag, nga xam ne mu waxal na ko boppam léppam di kiraama, tàmbalee ko ci am mbindam, te mu wax lu am solo, mooy nee na Sëriñ Tuubaa zahiram ak baatinam dañuy dëppoo, mooy lépp kiraama gi jëmam dañ koy mën a layal ci ñaari fànn yëpp. Masalan su jëlee dëkk bi mel ne Touba, da ngay gis ne dëkk buñ sañ ci 88, nga xam ne téeméeri atam ak nangam la ñuy wax fi mu ne, ba noppi mu egg fii, loolu doy na kiraama wax dëgg Yàlla, ndax xel nanguwu ko daanaka. Waaye it baatin boobu ci nekk ci biir tamit mooy Touba ko tàndal boppam, moo tax amu ci sago, loolu tamit kiraama la. Loolu day feeñ ba ci lépp daanaka rek. Li mu waxoon ne sëñ bi day na junjoon ci ak demandoo wala boole leen ci dara. Masalan defe naa am na ci boo xam ne ñett ñu kawe ci moom sax ñoo xam ne day na leeraloon seen dem ci jamaa la ko tënke woon, kalimatu jamaa, muy Ceerno ak suñu Mor Solo muy miim gi ak Abdourahman Lo muy ayn gi. Te noonu la seenu ni xaraf yi toftaloo, noonu la seenu dem toftaloo, nga xam ne ci bokk na ci kii. Junj na ci it bu am solo boo xam ne xañ na mënees na ci taxaw, mooy lu mel ne ñaanuk sëñ bi, gaaw a nanguk ñaanuk sëñ bi, lu mel ne tawat jooju fi muy ñaane Yàlla teg ko ak fi muy déggee kee ki muy junj moom mooy koo xam ne gëmut Yàlla rek, fi muy déggee kee di xàqtaay ak di onk benn la. Nga te wa maa talabtu minka yaa rabbin faal, nga xam ne egg na ci moom ak ñaanam, daa mel ne duñu wax ne Yàlla moom day xaar, waaye day mel ne daal moom na bëgg rek, li ñu ñenn ñi naan bëggal rek bu ko defee mu def, waaye moom Yàlla jëflante naag moom ci noonu. Kon daal Sëñ Tuubaa léppam kiraama la. Waaye nag lim ñu bokk na ci lim ñu jàngal mooy kiraamatul wali yi an la yansiya fi zahirin wa batin inonsiya, nga xam ne moom dem ba nit ki mënut a def ab safaan, loolu rek kiraama la. Te moom damaa jëlale def safaan, jéggalu naa ci wax ji, waaye lam an xumaanam yi fi di ku dul def loo amul njëriñ, kooku mën naa bañ a def safaan. Kon Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeb jëf ju kawe jooju. Di santaat bu baax sëriñ bi, wax dëgg daayira bi am na mbégte lool, ndax xam nañ xataay bi ak coono yi, te mosoo leen a gàntul dara. Te wax dëgg Yàlla ni jotaay bi demee xaw naa kéemaane, waaye ngeen ànd ci ak bëgg ak yitte lool rek. Wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte mu mag a mag, di sant bu baax, di ñaan suñu borom gën fee yàggal lool te dolli wér gi ba nangul leen liggéey bi ngeen defal sëriñ bi. Li ci gën a am solo ci waxtaan wi tañ bàyyi ko ci xel bu baax mooy masdar yu jege yi. Mooy xam nga damay wax ne kiraama moom ñëpp ñu waxtaanee kiraama Sëriñ Tuubaa, waaye su fekkee benn benn jàngkat yi wala ñenn ñu compliqué ñu sama mas gi dañ am ku ñuy gëm ak ku ñu dul gëm, waaye dañ naan kii xañ na est-ce que di ko leer, waaye bëri na ci lu ñuy wax loo xam ne leeral na ko moom te dafa jugee ci ay téere. Masalan Minanul Baaqil Xadim, nga xam ne ci masdar yi gën a wér ci la bokk, maamam di Cheikh Mamadou Bachir meññ waajuram bind ko. Siñ Irwaawu Nadim, nga xam ne téere bu ñuy doy la, amut yi mu wax yëpp, karaamaat Cheikhul Xadim, Ahmad Miska, yooyu yëpp amut benn bu ci génn téere yi, te mooy ñu daan dégg rek, maanaam daan dem dikk Sëriñ Tuubaa rek, xëy na buñ ko daan dégg day mel ne waxi diiwaan lay nuru, waaye loolu lu wér la loo xam ne mi ngi ci téere yi. Kon bokkoon na ci njariñul waxtaanee ko mooy ñu xam ne mën a segg lees li nga xam ne dafa wér te sax ci sëñ bi ak li nga xam ne xëy na ki koy wax da koo njortal sëñ bi rek. Moo tax sëñ bi sant nañ bu baax a baax, di jaajëfalaat bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa waxtaan dina wëy di am incha allah suba ak jàmm, dinañ ko wëyal ci bërëb bii nii, continuer ko comme niñ ko baaxoo defee ci bis yi jàll. Jërëjëf.
من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك الضر والنفع من الجبار، ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب، ليس من الأعداء والأحباب. الضر والنفع من الوهاب،